Coordinateur Jamil Sané ko njëkkee ci nuyoo bi, di nuyu président Tayib Ba, di nuyu itam imam Omar Ndiaye bu unité 18, ñu teew ànd ak ñun ci programme bi ak délégation bu am solo. Nuyu monsieur Kaba bu baax a baax a baax, di nuyu Abdourahmane Fall, non seulement di nuyu Arona Tine, di nuyu Abdoul Aziz Cissé, Ibrahima Gueye, di nuyu Soxna Oumou Kalsoum Silla ak ñi nga xam ne teew nañ fi yëpp ak presse bi nga xam ne ñëw nañ bokk ak ñun tey jotaay bi. Di wax rek ne oote bi li ko waral mooy ñu bokk ak waa Parcelles Pastef yëpp, ñi nga xam ne depuis élection yi wala lu ko jiitu ñu ngi doon yëngatu ci liggéey pour président Sonko. Donc jotaay bi moom moo ko war a ubbi, waaye dafa am benn militant bu gaañu fële ca principal, mu dem foofu pour seeti ko. Nee na mujjantal bi dana ñëw pour fekkee loolu bokk koog ñun. Pastef di liggéey ci Parcelle, liggéey boo xam ne seeni xol ak seeni itte ak seeni ubbeeku ak seeni yaatal lañ présenté waa Parcelle yépp. Ñu ànd ak ñoom comme ay frères di liggéey liggéey boo xam ne nii bu mucc ayib la. Ñu nekk nag ci réew moo xam ne muy Sénégal, ñu gis fii loo xam ne képp kuy xalaat tey jaaxal na la, képp kuy xalaat am nga problème ci li ngay gis fu mu toll nii. Président Sonko ñëw indil ñi ay solution yoo xam ne dina mën a régler problème mu Sénégal gi. Ba tax ndaw yi déglu ko attentivement, déglu discours am, mu nekk discours boo xam ne bañ ko càmbaree gis nañ ne lii mooy dëgg, te gis nañ ne lii mooy sauver Sénégal. Am réew suy suux, waa réew ma ñëpp ñoo war a taxaw pour suqali réew ma, waaye dañ koy def ak détermination boo xam ne ñun danañ gis ne Sénégal mucc na, ñun ñu muccaale ci loolu. Côté googu dama koy bàyyee ñi ci table bi, dinañ ci ñëw. Waaye ci li nga xam ne moom lay tëjee, muy volonté bi nga xam ne moom la ndaw yi war a yor, dama koy jàngatee ci benn wëliyu ci ab jaar-jaaram bi ko Yàlla naree jox pouvoir, daf ko wax ne ko pouvoir bii ma lay war a jox, nga xam ne soo ko amee àddina bi da nga koy téye ci sa loxo, da ngay voyager, nga tukki. Waaye ci biir tukki moomu da nga gis ay jafe-jafe, waaye non seulement da nga gis ay tolof-tolof yu métti métti, waaye soo ko muñee ba tukki mi jeex, la nga bëggoon danga ko am. Mu daal di dogg ci tukki, mu jóg tukki, dox boobu dox moo xew ak war gëlëm wala nga war fas. Bi mu jógee dox lu mat bés ba bés bi jeex, mu fanaan, suba teel mu daal di jóg. Bi mu jógee rek romb benn waay bu ponkal, mi ngi toog ci kaw yoon wi. Mais non seulement kooku ay tànkam nekkul di fonctionner. Bi mu ko rombee nuyu ko, mu fay ko, mu jàll. Waa ji oo ko ba mu wuyu ko, mu ne ko li ngay uti Yàlla bul ko am. Mu daal di taxaw ne ko: ah yow sëñ bi, xamoo lan lay uti, nga war ma ñaanal ma am li ma bëgg, waaye nga ñaanal ma bu ma ko am. Mu ne ko daal déggal li ma la wax, soo ma fi rombee li ngay wuti Yàlla bul ko am. Mu ne ko nan laa la fee ñàkkee romb? Mu ne ko yaa ngi gis ne man aw may tànk, maa ngi bëgg a dem, yow yaa ngi am tànk, Waaye yaa ngi war ci kaw fas wi, nga seetaan ma fii bëgg dem bàyyi ma fi. Boo ma fi bàyyee, li nga wuti Yàlla bu ko am. Mu ne ko waaw, su ma la yóbbaalee? Mu ne ko kon Yàlla nga ko am. Mu ne ko acca ma yóbbaale la. Waaye handicapé boobu ku bëri affaire la. Mu ne ko nag danga may foog nga aj ma ci kaw fas bi. Koo xam ni mu ngi toll ni Yékini, ci waa ju tuuti ju mel ni man war a enu kooku teg ko ci kaw fas bi, dana nekk problème. Waaye am na benn ëkk bu fa nekk, mu ñaan ko na ko raamal ñëw ci ëkk gi nga éeg ci, bu ko defee nga téye ci kawaru fas bi ma puus la nga éeg. Alors mu ñëw fexe ba loolu am, mu aj ko ci kaw fas bi. Ñu dem bay départ, mu ne ko am na lu ñu fàtte. Mu ne ko lan la? Mu ne ko sama ëmb bi maa ko nëbb ci gannaaw gejj gi, demal nga jëli ko, wàcceetal nga dem jëli ko. Waa ji bëgg jàmm lool, wàcc dem jëlaat ëmb bi, ñëw égal ci kaw fas wi, ñu dox di dem. Bi ñuy dem, waa ji bëri wax, bëri wax, bëri wax ba gëtën borom fas bi. Borom fas bi ne ko sëriñ bi, noppil, sa wax ji bëri na. Li ngay wax lu mu te ngaa noppi. Mu daal di rocci paaka bi, daal di ko jam fas wi ci koll bi, koll bi fas wi daal di daanu dee. Mu ne ko yow ñi ngi dem te fi ñuy dem sori, lu tax ngay rey fas wi? Mu ne ko fas wi dafa sonn, naaj bu tàng bii ñi war ci kawam, amul ndox mu naan, amul lu mu lekk, dañ koy sonal, nañ ko rey mu noppaliku. Mu ne ko léegi nag nu ñu def? Mu ne ko xanaa nga boot ma. Mu ne ko ab boot? Mu ne ko waaw, danga may boot. Mu ne ko ah nag man mënuma laa boot. Mu ne ko kon li ngay wuti Yàlla bul ko am. Mu xalaat la ko Yàlla waxoon ne ko da nga dajeek ay nattu, waaye soo ko muñee mun naa neex. Di xelam dajee loolu rek mun daal di nangu boot bi nag, ne ko acca ma boot la. Li ko dalee fii jant bi di génnee ci suba si ba ni jant bi di soyee, mi ngi débrouiller pour boot ko, waaye mënut a fexe boot ko. Saa bu waa ji la nga moo ci mbagg yi xëcc rek mu egg suuf ndettar. Bi jant bi sooyee nag, ah waa ji ponkal mi handicapé bi daal di tàllal ay tànkam, laal ci tànk bi, laal ci tànk bi, tànk yëpp baax, mu daal di jug taxaw nag, ne ko li ngay uti man mii maa ko yor, soo ma fi bàyyi woon rek li ngay wuti doo ko am. Léegi nag sama borom digal na ma ne naa la jox lii. Ma bëgg a wax ci loolu ñi nga xam ne tey ñoo ànd ak président Sonko ak président Sonko ci boppam, loolu moo leen war, ndax li ñu dégg ci ay nattu, li ñu dégg ci ay métit, li ñu dégg ci ay gis ci ay gàllankoor, métti na, waaye nañ muñ. Suñ muñee Yàlla dana mottali mission bi. Muñ rek nag mooy tax ñu àgg foofu noonu. Muñ gi nag doow na dañu toog faslante suñu loxo, déedéet, dañu jóg am itte, takk suñu ndigg, takk suñu biir, su laajee xiif ñu xiif, te fu ñu dóoree ñu fayeku. Yaram benn la, boo ci dóor mu saf. Ñi fi nekk nii ñëpp gis nañ ne li ñu doxal ci réew mi du dëgg. Comme nag li ñu doxal du dëgg, te président Sonko indi na dëgg, dëgg mooy féetee kaw ay fen. Kon ba tax na dëgg ci la Yàlla ànd te lépp.
Merci merci. Nañ ko may micro yi mu dem. Merci waay. Jaajëf, jaajëf. Massa massa.
Dëgg moo njëkk, dëgg moo njëkk, te dëgg itam mooy mujj. Ba tax na Yàlla du dimbale kuy tooñ, waaye Yàlla dana dimbale ku nekk ci dëgg. Alquran dafa wax ne inna Allaha la yughayyiru ma bi qawmin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Yàlla mu ne man duma dimbale wala duma baaxal benn xeet wala benn nation lu dul nation boobu ñoom ñoo jóg def seen bopp ñuy ñu baax, def seen bopp nit ñoo xam ne nit ñu dëgër lañ. Su boobaa ma dimbale leen, ma def leen loolu. Kon nag ñu ngi wax population Sénégal, suñ bëggee Yàlla dimbale ñu, nañ takkaayu, nañ farlu, nañ góorgóorlu ci lépp luy defar Sénégal, ñu booloo boole suñu doole ak suñu kàddu. Su ko defee Yàlla Danañu dimbale ba li nga xam ne moom lañ bëgg pour Sénégal am. Mënuma tëj lu dul ne danaa gërëm suñu sëriñ su baax si Sénégal, la ko dalee ca Touba, la ko dalee ca Tivaouane, ca Kaolack, ca Omarien, ca Laayeen, bàyyiwuma kenn. Ñooñu ñëpp dañ leen di gërëm, di leen di sant, ndax ku nekk xam na ne Sénégal nag ñu baax ñooñu ñoo ko amee, ndax bu dul toon ak ñoom te Sénégal doon na dóom ba ñi ci mën a génn Sénégal uti fu ñu nekk danañ ko def, waaye na kon ñi ko mënut danañ des ci réew mi di sonn. Kon dafa jot sëriñ si xam ne seen kaddu li muy peese ci réew mi lu rëy la. Bu ko defee ñoom it ñu xam seen taxawaay ci réew mi, ba nga xam ne yàqkat yi buñ leen seetaanati dañuy àgg ak ñun ci situation yu mel nii te ñoom waxuñu. Nañ di wax avant balaa jàppante da am. Buñ taxawee nar a def ci dëkk bi loo xam ne du yoon, su opposition bi taxawee na loolu du am, na kilifa yi wàcc wax ak taalibe yi, wax ak état bi, ndax état bu doy waar moom lañ am. Ànd ak li kilifa yi wax yëpp dégguñ ci dara. Bët bu set ñi ngi menace, bët bu set ñi ngi indi ay problème, ñi ngi créer yoo xam ne nii dara du ci dëgg, dara rafetu ci. Loolu nag ñàkk kilifa moo ko waral. Macky Sall mi ko jiitee, boo amul kilifa, respecté wul kilifa yi, ay taalibeem ni ndongom duñ mën a respecté suñu kilifa. Ñun suñu kilifay réew lañu am. Ku leen fonk ñu fonk la, ku leen ñàkkee respect ñun duñ la considéré, duñ la jàpp sax ngay nit, que ça soit ngay président Sénégal. Président ak buur bokkut. Buur da nga koy donn ci sa baay, buur da nga koy donn ci sa maam, buur da ngay yor sa jaasi nga jihaat ba gañe, nga jël réew nga toog ca, waaye ay carte du la teg. Nation bi ñoom ñoo xool gannaaw buñ jàngee ba gis ne kenn ku nekk ci ñun mën na gérer Sénégal, ñu ne dëppoo ci nañ jiital kenn pour mu jiite ko, ñu jàppale ko. Kenn kooku nag suñ ko jiitalee dafa war a nekk jaam pour askan wi, di jaamu seeni soxla ak seeni bëgg-bëgg, waaye du nekk ku leen di menace, di leen di xoqatal ak di leen di dóor. Suñ gisee état bi lim gën a mën mooy jàpp tëj ci kaso, état bi lim gën a mën mooy dàq nit ku nekk ci fonction publique bi. Yaa ngi dégg am beneen ute bu uteeg moom gisam. Loolu nag dafa war a jeex ci biir réew. Du réewam kenn, réewam Sénégal yépp la, ñëpp ko bokk. Buur amul fi, dégg nga, président moo fi am, dañ lay fal, boo doxalee baax na, boo doxalul ñu folli la, indi ku la dàq def, ñu indi kooku mu tegu. Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.